واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخدمه سوير وتمكين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñu seetaan fii ci seen Wilaya TV, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu gën fi yàgg lool ci gën a wér, di ko ñaan mbooleem xalifa généraux yëpp, waaye di ko ñaan mbooleem jullit yëpp, waaye di ñaan way dawlu jiitu yi, yàlla na Yàlla dolli seen yërmande, dolli seen njëggal. Mbokk yi, ñu ko baax a am ak yéen alxames bu jot rek di seen émission bi di Addiinu an Nasiha, ñu baax ko ànd ak yéen fii ci Wilaya TV, di ndokkeel mbokk yi ñu seetaan yëpp, waaye di sant ñi nga xam ne ñoom la àndal ci caméra yi ak machine di Baye Saliou Fall ak ñi ñu ko àndal ñëpp, di leen jaajëfal baax a baax. Mbokk yi, noonu la ñëwaatee tey nag seen émission boobu. Tey nag bëgg cee waxtaane lii ñu fadailu rajab, muy ngëneel weeru rajab, waaye ak xew-xew bu mag bii nga xam ne xewoon na ci di al isra wal mi'raj. Di ndokkeel ñëpp ci weer wi, di ci jaajëfal ñëpp, di ñaan suñu borom boole ñu defal jàmm. Mbokk yi, suñu waxee weeru rajab, mu doon weeru bari ngëneel lool, waaye doon weeru bari ay tawféex lool. Loolu nag suñ ko waxee, ab jullit li mu ci war a profité mooy saa bu ñëwee weer wii wala jamono jii lu bari ay ngëneel la, lu bari ay mbir la, kon ab jullit da caa war a profité. Nan la ci profité nag? Mooy góorgóorlu ci yokk ci ak jaamu yàllaam, góorgóorlu ci moytu ci ay safaan, waaye góorgóorlu ci yokk ci ay tuyaab, maanaam ay baax baaxam. Mbokk yi, weeru rajab sunu boroom moo nu ndëkk xamal lenn ci ay ngëneelam, ndax boo demee ci alxuraan, ba'da auzu billahi min shaytaani rajim, suñu boroom day wax ni: inna iddata suhuuri inda allah isna asara sahran fi kitaabillah yawma xalqu samawati wal ardi minhuma arbaatun xurum zalika diinul xayim fala taslimu fihinna anfusakum aw kama xaal. Suñu boroom day wax ni limu weer yi ci alxuraan fa suñu boroom de 12 weer la kere bañ bindee asamaan ak suuf. Mu ne ci biir weer yooyu nag am na ca ñeent yoo xam ne bii dañ leen a wormaal lool. Muy wax nag ni kon dañ leen a wormaal, yow kon na nga fexe ba bu ci tooñ sa bopp, waaye bu ci tooñ kenn. Weer yooyu ñu wormaal nag muy ñeenti weer yi bokk na ci sil xeqda, sil xijja, muharram ak rajab, maanaa muy diggu tabaski ak tabaski ak tamxarit ak rajab, maanaam rajab doon ndeyu koor. Kon loolu bokk na ci ngëneel yooyu. Waaye suñu moom di wax ni yasalunaka ani sahril xaraam xitaalun fiihi xul xitaalun fiihi kabir. Suñu borom di waxaat ni ah yàlla sax de moom suñu borom nee na weer yii de di weeru yi ñu warmal sax dañ cee tere xeex. Loolu nag mbokk yi lu yàgg a yàgg la, ndax ci jamonoy jaahiliya laata lislaam weer yi dañoo amoon seen wormay bopp ba lu mu tar tar tar, lu ñu xeex xeex ak lu fitna ji bari bari bari, suñu egsee ci weer yi dañuy weer ngànnaay yi jàmmoo ba kere weer yi jàll. Loolu lu ko waral nag mooy daraja ak ngëneel yu weer yi am. Mbokk yi, doy na sëkk ci darajay weer wi. Xam ngeen weer wi ci la al isra wal mi'raj amoon, muy guddi gi nga xam ni ci la suñu borom subhanahu wa taala rañaane woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee ko Makka muy dem baytul maqdis, waaye dem ba ci juróom-ñaari asamaan. Moo ñu ko waat ci guddi gi ci asamaan situt ci xam naa loolu danañ ci ñëw. Waaye bokk na ci mbokkit ci ngëneeli weer wi, xam ngeen ni julli juróom ci weer wi di rajab ci la ko suñu borom joxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu andil ko xeet wi. Kon muy sërëcë bi gën a mag ci jullit ñi. Moo tax kon dañ naan weer wi tey anniversaire julli la, anniversaire julli la. Loolu nag mbokk yi damay wax nay doon na sëkk nag ci ngëneel yi nga xam ni Weer yi am na ko, nga xam ne suñu borom moo na ko wax ci wormaal gu ñu ko wormaal, waaye suñu borom moo na ko wax ci beru gi mu beru, waaye doy na sëkk ci ngëneeli weer wi julli juróom yi ci wàcc. Kon moo tax damay wax ni daanaka mbokk yi loolu xawoon naa doy sëkk sax ci ñu yem ci xam ne weer wi am na daraja, am nañ ngëneel. Yaakaar naa it bu ñu wàccee ba ci kanam xamees na ni boo gën loo gën a wàcc, ndax ku wax weeru rajab it sam xel dem ci yoonu murid Cheikh Mamadou Fadel, xam ngeen ni ci la gën a jamono. Kon loolu bokk ci weer wi, ndax moo tax seen xam naan bu sora la naa xat ata nal joodu wal karamu lama stahalat na alayna nashurul xurumu, di wax mbégte moo xam ne am nañ ko ci weer wi ngir suñ borom li mu ko jox ci ak tab, li mu ko ci may ci ay xéewal, te ci weer wi la ko ko may. Loolu nag kon day mel ni Cheikh Modou Fadel mii doon sëkk ci misaal. Ci loolu mbokk yi, incha allah suñu émission bii di ñëw ci kanam, suñu émission yi di ñëw ci alxames bii di ñëw, danañ ci ñëw. Waaye tey li ñu bëgg a waxtaanee dëgg-dëgg rek mooy fadailu rajab. Mbokk yi nag may wax ni ginnaaw bi alxuraan indee as lëf ci njariñul weer wi, mbokk yi, bu dee xadis nag li tax duñ ci mën a sori lool mooy daf cee bari ay wax yu waroo lool yoo xam ne bii boo ko toppee ba ci biir daanaka day mel ni sax di ko faram-fàccee dana am njariñ ci wet, waaye nag ku bëgg a jariñu ci weer bi day mel ni sax mën na laa indil jiixi jaaxa. Waaye nag ginnaaw yonent bi daa wax ni inna diinuna mabniun ala naqli laa ala munasabati al xaqli, suñ diine jii dañ koo tabax ci tuxal, waaye nag tabaxuñ ko ci nettali rek. Tuxal mooy jëlee ci diw, jëlee ci diw ba mu jëlee ci Nabi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag wala tabaxuñ ko, dañ koo tabax ci tuxal, waaye tabaxuñ ko ci xel, tabaxuñ ko ci xel rek loo xalaat. Moo tax nag boo demee ci muhaddisuna yi, mbokk yi, comme lii liñ xam te di ko dégg ci jamono ji ñu toll ci weeru rajab, ku ci woor nangam, ku ci def nangam, ku ci def nangam, muhaddisuna yi ñoom biñ dajee dafa mel ni liñ ci wàcce ci ay hadis yiñ ci wax ëpp na fanweeri hadis ak juróom-ñaar. Waaye mbokk yi, fanweeri hadis ak juróom-ñaar yooyu day mel ni néew na nga am ci hadis saxeex wala sax xadis xasan, waaye dafa mel ni xadis daif bi ci ëpp moom la. Lu mu néew néew fukki xadis ak benn yoom si dañ naan xadis daif la, yi des yëpp nag xadis mawdu la. Mbokk yi, xadis nag dafa bari ay façon, ndax xadis saxiix daa am, xasan am, mawdu am, marfuu am, daif am, makruh am. Waaye xadis yu bare bare ñuy nettali ci jamono jii ci rajab yi ci ëpp daif la, muy 11, yi des yëpp nag mawdu la. Mbokk yi, xam naa dana jar taxaw tuuti ci ràññale xadis daif ak ginnaaw ñun ñaar yooyu rek moo ñu ciy teel. Xam nga bu des xadis saxiix moom mooy xadis boo xam ne bii tasawusul bi mooy jokkaloo gi, diw moo jëlee ci diw, diw jëlee ci diw, diw jëlee ci diw ba mu àgg ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu mooy xadis saxiix. Bu dee xadis daif nag mooy am nag jokkaloo waaye am nag dagg ci diggante bi, waaye nag mbir mi nga xam ne moom la ñuy leeral day am solo ngir ñu xemeem loo ko nit ñi ngir ñu mën caa góorgóorlu. Kon moo tax daif sax boo xam ne dañuy wax ni duñu wax ni dafa araam, duñu wax ni dafa dagan, duñu wax ni dañ koo sib wala daa war, waaye day doon loo xam ne bii nit ki mën na koo jëfandikoo waaye ci kem ñami waxal. Bu dee nag xadis yi wax ci rajab, li tax ñu mën koo jëfandikoo ci daif mooy dañuy xemeloo nit ñi ak ay jaamu yàlla lu mel ni koor, dañuy xemeem loo nit ñi lu mel ni julli. Loolu nag xemeem loo ko nit lu am solo la. Bu dee yeneen xadis nag muy mawduu yi, yooyu nag borom xam dañu koy tuddee xadisul maksuub, mooy xadis yoo xam ne loo xam ne bii dañ koo sosal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi daa waxoon ni ku sos dara ci suñ diine ji wala ku ma sos dara ca loola bokkut ak li ñu wax, bokkoo ci ñun. Noonu la ko xadis ba waxee. Kon moo tax ma ni li ci am solo dëgg-dëgg mooy xam taxawaay bi. Ma jàpp nag ni nit nag sañ naa jël rajab def ko muy naafila, di ci woor, di ci julli. Suñ ko rajab foo ko teg mu ni sama wirda. Waaye li ñuy bañ mooy nga jël ko di ci woor koor yu bari wala julli yu bari ngir jàpp ne rajab daa gën yeneen weer yi. Kon loolu lañ ciy bañ. Waaye nag soo ko jëlee muy sa naafila, loolu kenn ku ne sañ nga ko. Ndax Sayyidina Aysa radiyallahu anha daa waxoon ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan woor di woor di woor ba jàpp ñu duutu dog, léeg-léeg mu dog di dog ba jàpp ñu duutu woor. Waaye ak kooram li ci ëpp ginnaaw Ramadan, wax nañu mooy Saxbaan, Rajab mii daana ci woor. Kon foofu li tax ma ne nañ ko tënk mooy kenn ku ne sañ na cee sañ naa woor ci Rajab, sañ na cee bay ay naafila. Waaye nag boobaa da nga koy tekki ni yow de da nga koy def muy naafila. Waaye saa boo jàppee ne Rajab daa gën yeneen weer yi rek moo tax nga di ko def, loolu nag la ñuy tere. Kon weer wuñ mën a bari ay koor la, weer wuñ bari ay julli la, waaye lépp nag da nga koy def ngir Yàlla ak muy sa naafila, waaye doo ko teg ci Rajab daa gën yeneen weer yi. Loolu boo ko ci defee rek, borom xam-xam kon loolu la ñuy tere. Kon moo tax ma ni doy na sëkk ci wormaal ak daraja li suñu borom wax. Kon nag lii nga xam ne muhaddis nañ cee wuute, kon ku koy def na ko def ngir def ko muy naafila, yokk ay jaamu Yàlla am, yokk ay tuyaabaam ak yu mel noonu. Kon xam naa loolu duñ ci mën a sori. Mbokk yi, bu dee nag li des ci wàllu julli nga xam ne nee naa al Isra ci la amoon, mbokk yi, xam naa dañ koy tënk, ndax mbokk yi, xam ngeen al Isra wal Mi'raj lu gudd a gudd la, waaye suñ ko doon tënk dañ naan Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom moo ko invité woon gan. Waaye mbokk yi, nañ xool circonstance bi muy amee. Xam ngeen ne jamono bi Isra di bëgg am, Yonent bi dafa sonnoon lool Makka, ñu di ko fa sonal lool, lu ne ñu ko fay def. Mu ne kat ku am kër baay am nga kër waajur jigéen, daal léegi na dem Taïf, ndax mooy kër ndeyam ngir ñu mën koo fat. Bi mu ànd ak sa Saydu, ànd ak moom dem Taïf. Taïf googu nag woote nag Taïf gii Cheikh Mouhamed dox naan yaa Taïfan yaxsaana iba dahrihi. Taïf googu mooy Taïf ga ci wetu Makka. Taïf googee ba mu sa demee, ñu boole ko jigéen ña ak ña manqué ña ak gone ya. Kere wax nañu sànni nañ ko aw xeer sax ba mu xaañu. Kere bi mu génnee, wax nañu suñu borom daa yebal Seydina Jibril ne ko yonte bi ne ko bu ñaanee ma boole ñaari ak sabay ni muy ñaari doj yi nga xam ne moo tiim Makka ak Madina, këppale leen. Lu ko suñu borom wax da ko ni jéggal leen ndax dañoo xamut, ca mën naa am ñii di ma def lii du ñàkk ñu bàyyi ko ci ñoom ëllëg ñu dugg ci diine yi. Ca mbokk yi, loolu am na rek. Bi mu jógee Taïf nag ñëwaat Makka, bi mu ñëwee Makka daa am jafe-jafe ñu fat ko, kum kër gum dem fu mu dem ñu génne ko ba am ko ko fat. Kere foofu bi fi ñu ko fat ci guddi googu, bi mu tëddee laata guddi gi xaaj, ci la nag Seydina Jibril ñëw ànd ak Alburaax, won ko ni ko sa borom moo la invité ngan, moo la soxla. Alburaax nag dañoo wax ni suñ ko doon misaal dañ naan daamar la joo xam ne bii mu aggut ci fas ca mu ëpp mbaam. Moom nag ab gaawaayam wax nañ ni toll na ci fu ab bëtam tege tànkam bi mën na faa tege. Mu ànd ak moom kon ci guddi gi jógee Màkka ñëw Jérusalem. Bi muy ñëw Jérusalem nag, muy Xudsu tey fii Palestine nekk, nga xam ne tey moo waral diggante Israël ak Palestine, ñëpp xam seen guerre bi. Xudsu googu nga xam ne mooy Baytul Muqaddas, am na ñaari escale ci yoon wi, ndax wax nañu bi mu ñu egsee fii Sayyidina Isa juddoo woon, foofa wàcc na fa julli fa ay rakka. Bi mu jógaatee bàgg fi ñuy wax Tuuri Sina, nga xam ne foofu la Sayyidina Moussa doon wax ak suñu borom, wàccaat na fa. Foofa nag ba mu fa jógee ci la ñëw directement Jérusalem. Foofu nag wax nañu bi fi ñëwee tey muy barab boobu ñuy wax Quds, nga xam ne tey boo demee, boo fa demee dañ lay woon fi mu yee woon Alburaax, ay yont yu baree bari fekk nañ ko fa mu jiite leen. Kon loolu mooy Isra, mooy rañaan bi. Ba mu fa jógee nag ci la ànd ak Jibril nag jëm ci kaw asamaan ba ci juróom-ñaari asamaan. Mbokk yi, foofu dafa gudd, waaye juróom-ñaari asamaan yoo xam ne bii, juróom-ñaari asamaan yoo xam ne bii asamaan su mu dugg am na yonent ba fekk. Fii Isa la fa fekk, fii Yusufa, fii Moussa, fii Yahya, fii Zakaria. Banam àgg juróom-ñaari asamaan fekk fa Seydina Ibrahima mu wéeru ci benn garab ñu ko wax Sidratul Muntaha. Foofa nag wax nañ ni ba mu àggee foofa, Seydina Jibril nag da ko ni man foofu laa mën a yem. Nga xam ne kon diggante bu juróomi asamaan nag jëm fa suñ borom, yonent bi àggu fa, àndu fa kenn. Sidratul Muntaha googu wax nañ ni fekk na fa fi ñuy wax Baytul Maamuur, nga xam ne wax nañu bis bu set 70,000 malaaka danañ ko wër, ca ku wër doo ñëwaat. Fa la fekk xeeti jaamu yii, am na malaaka yooyu dañoo rokoo bañ bindee ba kere ba suñu borom bindee mi def ak léegi su sëggu siggiwuñ. Am ñoom si dañoo taxaw, am ñoom si dañoo sujjóot. Wax nañ nag bi mu jógee foofu nag, wax nañ bi muy dem ak wéetaay xaw na koo dab ci diggante bi. Seydina Jibril ni ko mënatumaa dem. Wax ñu foofu suñu borom dafa mel ni dafa baatub Seydina Aboubacar mi doon xaritam la dégg muy wax. Moo yonent bi naan waa Aboubacar moom nu mën a ñëwee fii? Ñu di ko suñu borom xamal ne ko Aboubacar de amul kàttanu egsi fii, waaye ngir wéet goo wéet ñu bañ nga wéet moo tax ñu ne la baatam. Bi mu egsee ba fa suñu borom, te ko suñu borom sax baat yi muy nuyoo muy attahiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, attayibaatu salawaatullah. Suñu borom ne ko assalaamu alayka ayyuha nabi wa.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaakaar naa foofu la Alxuraan di wax naan fa xaaba xawsayni ila axirihi. Maanaam foofa day suñ boo xam ne yonent bi dem na ba jege suñ borom lu gën a jege diggante kocc ak ñaari xale yi. Fa awhaa bihi maa awhaa, ni ko Alxuraan waxee. Foofa nag ba mu fay jógee, suñu borom jox ko julli, 50 julli. Mbokk yi, loolu yàgg nañu koo xam, jëruñu fi yàgg. Bi mu wàññi ko bay ñëw ak Seydina Moussa, moo ko xamal ni sama xeet moo gën a gudd saw gudd fan, saw xeet moo ko gën a dëgër. Lii ëpp na. Mu dem di ko wàññi, di ko wàññi ba mu des juróomi julli. Wax ni sax juróomi julli ba mu dikkee, Seydina Moussa nee na ko tey ngaa delluwaat, mu ne ko rus na maa dellu. Waaye foofu nag mbokk yi, ci biir foofu noonu su yonent bi li fi gis bari na lool ci biir xew-xew boobu, waaye dañ ci tënk tuuti rek. Yonent bi sëpp na fi sawara, fekk fa mu bari ay borom musóor lool. Ñii xeesal moo leen fa dugal, ñii mees moo leen fa dugal, ñii col gu gàtt moo leen fa dugal, ñii mecc seen borom kër moo leen fa dugal, ñii mooy seen bàyyi seen borom kër dem di jaxasoo kaneen moo leen fa dugal. Muy yu baree baree bari. Wax nañu kër bi mu koy nettali, daa am soxna su ko ni ko xanaa foofu amut boromi mbaxana? Mu ne ko ah kay, waaye bépp borom mbaxana boo fa gis, borom musóor moo ko fa tàbbi, moo ko fa tàbbal. Loolu la muy tekki nag mooy, mbokk yi, taxul ni jigéen ñi rek ñoo fay dem de, waaye gépp góor gu bàyyi sa soxna di seeti ñeneen, wala nga tënk ci, wala nga sax ci mooy Yàlla, da nga dugg foofa. Bi ma ñu ko nag ñëwaat xutsu, ñëwaat Màkka ci guddi gi ci asamaan si tut. Loolu nag mbokk yi doon lu yéeme lool. Wax nañu bi mu xëyee di ko nettali, Abu Jahli nag ak ñooñu dañoo ree ba kekku, daal ne Muhammad de daana wax lu nekk, waaye tey jii di moom li mu wax kenn mësu ko dégg. Nee na jóge ni fii ci Màkka ay minuit, jóge fi dem Jérusalem, jóge fa dem juróom-ñaari asamaan, ñëwaat Jérusalem ci guddi gi, ñëwaat Màkka ci asamaan setut. Loolu de moom mënuñ ko gëm. Waaye daal ni waayam de di Abubakar de, lu mu wax rek moom dana ko gëm. Ñu woo ko, Abubakar daal ni bu dee moo ko wax de, gëm naa ko. Waaye nag yéefar yi laaj ko ci, muy ñoom Abu Jahlin laaj ko nag ñaari laaj, ni ko boo ko tontoo daañu ko nangu. Daal ni ko de ñun yàgg nañu dem Jérusalem ndax dañu fa daan yóbbu am njëgg. Daal ni ko am na njëgg mu fa demoon, soo ñu waxee kañ lay ñëw ak wan waxtu la, boobaa daañu ko gëm. Bi ci toppit, soo nu waxee Jérusalem mbedd ya nu mel ak barab sàngam, ñu nangu ko. Wax nañu bi ñu ko dee laaj Jérusalem barab sàngam lu fa nekk, suñ borom da ko def li ñu naan tayyul muxaabala, mooy dafa mel ni dafa jël Jérusalem tegal ko ci kanamam. Yoo defe naa ne bu ngeen nee barab sàngam de, nangam ngeen fay fekk, bu ngeen nee barab sàngam, nangam ngeen fay fekk. Ñu ne ko ay la yéwén ni nga ko waxee noonu la amee. Ñu ne ko nag ñaari laaj bi mooy suñ njëgg moomu kañ lay ñëw? Mu leen njëgg moomu de, Alburax da leen tiitaloon ba dañoo réer, waaye nag bis suñu àggee ci bis sàngam, waxtu sàngam, danañ ñëw. Bañ àggee ci bis boobee, ci waxtu yooyu ñoo dem ca ginnaaw Makka di yëndu njëgg ma, ñu ñëw. Muy lu kéemaane lool, waaye nag teewul ñoom gëmuñ. Kon mbokk yi, al isra wal mi'raj doon lu am solo. Julli moomu nag wàcc ci dafa am solo lool, ndax Seex day wax ni ku dox, ku julli dox digganteem ak yitte yi, suñ borom dana ko saafaral yitte yi ba pare fay ko yoolub julli. Foofu nag fi ñu fi jeexale mooy benn xisa rek. Jënn jëmm joo xam ne bii dafa amoon lu am menn mbaam la am. Mbaam mi saa bu ngoonee moom lay jël wuti ci ab dund. Wax nañu benn bis mu dem ba waxtu timis jot, mbaam mi ñëwut. Mu ne man teemaa julli timis ba noppi door wëri mbaam ma, wala man kat comme amub dund teemaa dem wëri mbaam ma ba noppi. Ginnaaw mu ne man daal naa julli ba noppi rek, su ma jullee ba noppi nag lu Yàlla def baax na. Bi mu jullee timis ba noppi bay bëgg a jóg, geesu seen mbaam mi di kondom kondom bi di ñëw. Bi mu jëlee mbaam mi ne kon nag comme julli naa ba noppi nag naa ko war wuti ab dund, dajeek am njëgg. Njëgg mooy ñor ak jur bëgg fuñ fanaan ak yu mel noonu. Waa jëgg bi ni ko ñun de dañoo bëgg fuñ fanaan ba suba ak jàmm. Ah, mu leen fii de mën ngeen fi fanaan, waaye de awma ndox, awma lu ngeen lekk. Ñu ne ko loolu kay ñun wax dëgg fàggu nañ ko. Wax nañu dañu ko wàcceel ab dund lu toll ci dund ren ba déwén, ndox it dañ ko caa andi la doy sëkk. Wax nañ dëgg mooy bañ fanaanee ba suba nag ba mu xëy mu ne ah alhamdulilah, daal leen julli de. Kon ku julli dox sa diggante yitte yi, suñu borom dana saafara yitte yi ba noppi fay la soyul bi. Daal di man de bu fekkoonte ne dama noon naa dem wëri mbaam ma, kon njëg mi bu ñu fi dikkee duñ ma fekk ca, kon dama am lu ma dundee. Waaye nag taxaw gi ma taxawal julli, taxaw ko maam mu gën a ma yitte yi, ci la ma sama borom fayee lii. Loolu moo tax seen wax ni kon nit ñi na ngeen fexe ba julli yitteel leen wali soxla yi, ndax soxla yi ku muy yitteel walis jullit, soxla yi du faju ca julli dana raw. Weer woowu nag mbokk yi, bis boobu nag Nañ bàyyi xel ni muy guddi gi ñu jëm alxames jàmm incha allah war a nekk xëy na semaine bii di ñëw. Kon ci la julli wàccoon. Kon weer yi weeru anniversaire julli la. Kon war a fonk julli la. Waxuma sax julli julli waaye naa fi la julli juróom waxaale ma ko. Kon mbokk yi, xam naa ni lu mënoon a yaatu la, waaye noo ngi tënk noonu. Dañaan buñ càggee Yàlla ñu ci Yàlla defal lu kawe suñ njortu. Kon di santaan mboolem ñi nga xam ne ñooñu lañu àndal fii ci seen Wilaya TV di seen émission Ad-Diinu Nasiha, di sant Baye Sall mi àndaloon ci liggéey bi ak mboolem ñu seetaan ñëpp, leen jox di dig daje alxames ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم.